La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Mbooloo mi, sëriñ baa ngi leen di nuyu, sëriñ baa ngi leen di sant, sëriñ baa ngi leen di ñaanal. Mi ngi xamal ni liggéey bi nañ ko tàmbale woon rek ba tey noonu rek moo leen ko wéyalee, ndax nee na dara manqué wu fi. Nee na mi ngi jiital nuyoo bi ñi nga xam ne ñoo seen waajur yi nga xam ne dañoo nekk, dañoo ne ci kër gi, ci biir kër gi nekkoon fekk seen waajur baaxoo wee. Nee na nuyoo beeg cant li ngërëm li ci ñoom la ko tàmbalee, jëmal ci njaboot gi nga xam ne ñoom la fi sëñ Modou Ablaye Fall bàyyi, muy tàmbalee ci soxna Maam Say ba ci ñëpp rek, góor ñi ak jigéen ñi, bàyyiwu ci kenn. Képp koo xam ne bokk na ak sëñ Modou Ablaye Fall rek, muy góor ñi ak jigéen ñi, bàyyiwu ci kenn. Gërëm na ñëpp, sant na ñëpp, ku ci nekk sa taxawaay ak sa pëstéef ak sa bëgg ak gëm sëñ bi wane ngeen ko bam leer naññ. Su leen wéy itam magi taalib yi itam nee na ñoo ci sës, Nee na magi taalibe yi gis nañ seen taxawaay, gis na seen positif, gis na seen ak jàpp démb, gis na seen ak jàpp tey. Ñi nga xam ne nag ñoo ci des nag mooy taalibe yi. Sëñ bi nee na mi ngi leen di ñaanal, sëñ bi nee na mi ngi leen di gërëm, te xam ne lépp lépp nag daanaka ñoom ñi njiitu itam da leen sant ngeen di jëf. Te sëñ bi nee na xam ne lii ngeen di jëf def ngeen lu ngeen man ak lu ngeen mënut. Waaye nag gannaaw nag nee na sëñ bi nee na sëñ Abdoulaye Mbacke ma waxoon ni sëñ bi soo ko defelee loo man mu defal loo mënut, soo ko defee loo mënut mu defal loola jomb. Kon sëñ bi nee na kon nañu góorgóorlu nekk ci luñ man, nekk ci lu mënut sëñ bi, su ko defee ñu mën ñu dimbale. Nee na itam sëñ bi ci boppam jógu fi. Sëñ bi nee na sëñ bi waxal na ma loolu, lenn lu mu fàtte amu ci. Waaw, loolu lépp amul lenn lu mu fàtte. Sëñ bi nee na si Modou Ablaye Fall fee mu tëdd xolam seet na ci ñun. Sëñ bi nee na fee si Modou Ablaye Fall tëdd mi ngi gis, yaa na ko wax loolu. Waaw, loolu yi yaa ma ko wax, loolu dama ko bëgg na mujjee ndax mooy lépp, waaye naa ko ba bantuwaan ndax loolu dafa riis. Sëñ bi nee na fee si Modou Ablaye Fall tëdd tey xolam set na ci ñun. Sëñ bi nee na fee si Modou Ablaye Fall tëdd ay bëtam mi ngi na jàkk ci ñun. Te loolu day man lu ma nangu la. Si Modou Ablaye Fall de woona ma ci néegam bii daala man ne sëñ Talla man de keroog bañ ma jëkkee dugalal crédit laa xam ne nit ñëpp war nañu maase nii, war nañu maase ci ñan nekk barsàq, ñaan yi leen ñaanal ñi ngi si jot. Waaw, kon dee leen ñaanal ñi nga xam ne ñoo jiitu, ndax gannaaw ko nasaraan yi rek ñoo ma nekk fii sa defal loo xam ne da nga ne sam néeg ñu wala ba nga wuyu ñu dugalal nangam loole as ci yow et mbiram sa borom. Kon su loolu wéy itam li si Bintu mi wax nii mi ngi na jàkk di ñu xool lu wér la. Si Modou Fallu Fall ba ñuy liggéey barab Maam Cheikh Fall bii fekk noonu fa ci biir barab ñu sukk nii mu ne waa leen góor jëmmkat boo ko dee gis mu lay gis nga suturaal ko, kon moom bu dee ba lay gis moom te yow mënoo koo gis, sutura war naa yokk. Li si Modou Fallu Fall moo ko wax. Si Modou Ablaye Fall fii ci koñ bii Sëñ Cheikh Khady Gueye ñi ngi ko denc àllarba ci tak seen suuf ba sedd alxames ñu toog fii. Si Modou Ablaye Fall wax ni Sëñ Cheikh Khady Gueye kat lépp lu ñu def ci moom mi ngi na jàkk ñun. Kon Fall boo ne mi ngi na jàkk si ñun, lu dëggu la, lu wóorul, lu am la. Waaw, sëñ bi nag su loolu wéy itam nag moom mi nee na yar bi ak teggin yi na yokk, moo ko wax. Sëñ bi nee na yar bi ak teggin yi da ko wax. Bi ki ñetteel nag, nit ku nekk takkaayam su waajee da koy takk. Si bi nag ñooy takkaayam, ñooy takkaayam waaj nañ ko takk. Buñ eggee kën si jëmb bu benn bi am complexe, bu kenn wax la wurtu wax nag, waaye nag bu kenn wërta, bu kenn def la wurta def. Bu nee ba egg nañ xam Ndar Fall agsi nanu si kër si nag xadd oto yi ne egg ba ca ñoom ñuy xàll, waaye dem bu jub si Cheikh ngi nii moo ma ko wax. Te ñetti yoon yoo xam ne, ñeenti yoon yoo xam ne su ma nee oto yi agsi,
Dama leen mujj ba ci rond-point ba ci tournal ba sax.
dégg nga, ñetti yoon yoo xam ba ñeent yoo xam ne yii su ma nee ne moto yi agsi ñu gaare, su ma nee ne oto yi agsi na gaare. Te man sawal bopp man ni may doxee xam naa ko, du leen wax mukk loo xam lii sëñ bi waxuma ko, te mën naa wax ak yéen loo xam sëñ bi sax mën na ko ñàkk a wax, mën na ko ñàkk xam ndax su njëriñ la. Waaye waaj ba noppi Ndar Fall yi mu teg kenn am doole ji mu am dem ba egg ñaari Baay Faal gaar si oto, gaar si moto, yoxoos yoxoos yi du fulla ni mu di egg ba ci biir oto yi, egg ba ci biir ñu wàcce boole ñu xool ñu ànd ko sikar. Waaw, dégg nga si Abdoulaye Fall nit bàyyi gàncaram complexe baaxut, am ngeen lu gën amut, nañ maasi ci fulla jooju ak fayda jooju ak taalibe begg fañ jëm. Jaa ngeen jëf.
Waaw, léegi liggéey bi kër Sëñ Tuubaa
Waaw, sëñ bi nag liggéey bii di liggéey sëñ Kër Tuubaa gi
damaa waxoon sëñ Blaat ne ko
nee daa waxoon sëñ Abdoulaye ne ko bu këmtu ñëwee nañ laaj ci mbooloo mi ku ko man nga jaayante sa bopp
bu kumtu ñëwee nañu laaj ci mbooloo mi, ku ko man nga jaayante sa bopp la nga gën a bëgg ci sa àdduna nga jaayante ko Cheikh Modou Ablaye, nga joxe 2000 ñu defal loolu liggéey.
la nga gën a bëgg sa àdduna nga jaayante ko Cheikh Abdoulaye Fall, nga jox ko 2000 ñu defal la ci liggéey bi.
Waxoon ne ci njaareem sëñ bi leen koy laaj, ku ko doon nañ ko laaj ci
Kon nag gaa yi kon nag gaa yi kon nag gaa yi ni ñu def mooy dégg nga 2000 ba ci 1000, ko mul 2000 amoo 1000 itam la nga am na nga ko gën a joxe ko.
ana sama 2000 yooyu 2000.
Sama 2000 ngi nii. Sama 2000 ngi nii. Acca na ñëw. Waaw. Fall Ndiaga. Ah.